Inna nabiyana rasul ahmada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Sëriñ El Hadji Modou Ka, xalifa njabootuk Sëriñ Moussa Ka, ci kilifteefu Sëriñ Fallou Ka moom Sëriñ Mouhamadul Kabir Ka, Sëriñ Abdou Lahad Ka Werekaan moo am mbégte di leen yëgal ak woo ci màggaluk Sëriñ Moussa Ka Xaadimul Xaadim Werekaanu Bamba. Doonoon kenn ci cheikh yi daan liggéeyal Sëriñ Touba ci xam-xam ak yeete, yar, jàngale ak laabire, daan ko jaarale ci anamu bind, ci taalif, ci arab, rawatina ci làkku wolof. Liggéeyal lislaam, liggéeyal yoonu murit, liggéey bu rëy, soppaloo nit ñi Sëriñ Touba, yee leen ci, gindi leen ci. Màggal gi nag ñoo ngi ko jàpp dimanche dëppoog le 2 juin 2024, muy kahun lisil qinda, di 25 fan ci diggu Tabaski, di bisub turandoom ba di yonent Yàlla Moussa bi nga xam ne ci la déeyaale woon ak boroomam. Sëriñ Moussa Ka daan ko màggal ci ak dundam. Màggal gi nag ñoo ngi koy amalee ci Touba Ndiliki. Sëriñ Abdou Lahad Ka Werikaan di ci sàkku teewaayu ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn. Di sàkku it ci mboolem jullit yi ay ñaan jagleel ko Sëriñ Moussa Ka ci alxuraanul karim, salatu ala nabi, ngir delloo ko njukkal. Bis bi ñu ngi ko yëgal mboolem njabootug Sëriñ Touba gi, dalee ko ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Mouhamadul Mourtada, ak njaboot gu jigéen gi, dalee ko ci soxna Fadja ba ci soxna Maymunatul Mbàkke Suqra, jaaree ko ci soxna Asu Mbàkke ak Cheikh Abdou Bally Mbàkke. Di ko yëgalit njabootug soxna Maymunatul Mbàkke Kubra ak mboolem njabootug soxna Mbin Ngaabu. Sëriñ bi ngi koy yëgal njabootug Maam Mara Mbàkke gépp, njabootug Maam Mor Anta Sali, tàmbalee ko ci Maam Mor Jaara Mbàkke ba ci Sëriñ Masamba Mbàkke. Di ko yëgal Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Mahamadan Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad. Di ci woo Sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbàkke ak mboolem waa Daaru Xuddoos gi. Di ci woo Sëriñ Cheikh Alioune Mbàkke, Sëriñ Abul Baraka, xalifa njabootug Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Basiru Mbàkke Falilu, Baay Cheikh Awa Balla Mbàkke Falilu, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke Falilu Makarim al Axlaax, ak mboolem njabootug Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Falilu. Di ko yëgal Sëriñ Cheikh Salihu Mbàkke, Sëriñ Moustapha Salihu Mbàkke, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Soyebu, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Soyebu, Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Dam Atta ak mboolem njabootuk Sëriñ Ibrahima Mbàkke gi, Sëriñ Modou Abi Mbàkke ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Sëriñ baa ngi koy yëgal mboolem cheikh yi ak seeni njaboot, di ko yëgal njabootuk Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Basin Sy, di ko yëgal Sëriñ Ibrahima Sow ak njabootuk Sëriñ Aliou Sow ak waa Daaru Sow gépp, di ko yëgal le président de la République du Sénégal ak mboolem gouvernement am ak mboolem parti opposition yi, di ko yëgal ak soññu daayira yi nga xam ne ñoom ñoo aajowoo ci kër Sëriñ Moussa Ka, tàmbalee ko ci Touba, ci biir réew mi ba ca bitim réew. Di leen soññ bu baax a baax ci taxawaay bi jëm ci màggal gi. Programme bi nag nii la ñu ko tëralee: bu ñu xëyee daañu amal njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, ay zikkar, ay ziar. Ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppi daañu amal ay bernde. Diggante tàkkusaan jàpp timis daañu amal jotaayu taalif ak wolofal ci njiital Sëriñ Ahmadou Baas, ngir delloo njukkal Sëriñ Moussa Ka ak dundal làkk wi nga xam ne moom moo di wolof, ngir soññu ci mboolem ndaw ñi. Ginnaaw bu ñu jullee timis daañu amal conférence bu mag, ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci dundu ak liggéeyu ko Sëriñ Moussa Ka, ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Ka Werekaan, di ci feggoo ak yeneen woroomi xam-xam. Sëriñ Fallou Ka moom Sëriñ Mouhamadul Kabir Ka moom mooy tëj jotaay bi. Ci guddi gi daañu fa amal njàngum xasida gu yaatu ak njàngum wolofal, ànd ceek mboolem jàngkat yi ak daayira sopp Sëriñ Moussa Ka ci njiital Sëriñ Njambe Sow, ñoom ñooy fanaane njàng mi. Bis ba ngoog di màggalu ko Sëriñ Moussa Ka Xaadimul Xaadim Werekaanu Bamba, ñu war ko amale dimanche le 2 juin 2024, ñu koy amalee ci Touba Ndiliki. Sëriñ Abdou Lahad Ka di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فاز بمولد النبي رجب فوزا به قال إليه العجب.